Waaye nag foog ma joxe sama xalaat tuuti. Xalaat bi nag, bëgguma vexé kenn, bëgguma tamit ñu ne Mbaaya nangam, parce que man Yàlla damay ñaan toujours suñu boroom, su ma joteeg nit, Yàlla buñ ne Mbaaya moo tooñ, te bëgguma di tooñ nit. Te seytaane dafa bari doole. Te TikTok bii, comme ni nga ko waxee rek, Tata Soña mi fi wàcc sànq wax na fi wax ju am solo. TikTok dafa garaaw. Sénégalais yi dañuy utiliser réseaux sociaux te xamuñu valeur réseaux sociaux. Sénégalais yi dañoo foog ne réseaux sociaux, toog bii ñuy toog di wax nii, nit ñi diñu déglu, dafa mel ni dañoo nekk ci néeg wala ci kër, ci ëtt di waxtaan. Ñoom dañu jàppee ni réseaux sociaux bi, 6000 personnes yiy seetaan ñu toog di wax ak ñoom, sénégalais yi dañuy jàpp ni ñoom ñu ngi ci ëttu kër di waxtaan wala ñu ngi ci néeg di waxtaan, te xamuñ ni lu garaaw la ñuy wax, xamuñ ni ci milieu bu garaaw la ñu nekk, muy réseaux sociaux. Parce que 6900 personnes, doo xam ku lay seetaan, doo xam kan moo lay déglu, doo xam kenn. Mënoo ne léeg-léeg sax mën nga yéeg ci kaw tàppe fi nit ñi ne nga gis 100 personnes, mais 6800 personnes yëpp doo leen gis te doo xam kan la. Man nag, kaa bi sànq ba mu commencé ba tey maa ngi déglu. Dama naroon a tëdd, gis la nga taal sa live, nga indi xale bu jigéen bi mu toog. Ma ne Dubaay 1 heure du matin jot na fi, su ma nelawee lii dina ma rëcc. Xaaral ma yéeg dem ci gym ba entraînement, takk sama Walkman, sama AirPod di déglu. Déglu naa kaa bi commencement ba fin, xam naa lépp lu xew. Li ma ci jaaxal nag mooy kaa bi dafa yàgg, ndax diggante Rox suma doom la, suma xarit la, suma nit la, te ragalu maa toog fenn di ko wax, duma rusa toog fenn di ko wax, parce que suma doom la. Rox, réseaux sociaux boolewuñu. Sànq audio bi nga teg, xaw ma magam la, xaw ma frère am la, xaw ma. Dafa wax wax ju am solo. Bi mu koy wax, maa ngi seex tàndarma bi, waaye dama ko wanaasu wanaasu waale xoox bi. Dafa ne Rox lii muy wax dund ko, lii muy wax du ko jëfe. Est-ce que dégg nga baat boobu? Wax yi ñuy wax naan Rox dafa vulgaire, dafa nangam, Rox wuyu la, Rox bandi la. Rox dundul bandi, Rox dundul wuyu, te Rox du jëfe wuyu, parce que dama ko fréquenté. Rox dafa daan ñëw sama kër, di jóge Pikine, di ànd ak sama xarit boo xam ne mi ngi dëkk ba Hollande, muy Sëriñ Mbuub. Ñu daan ñëw, booba Rox mi ngi nekk xale bu ndaw, daan ñëw sama kër toog. Rox fi mu toog fa lay toog ba heure ñibbeem jot mu jug dem. Sama kër ñëpp a fa daan daje, ñoom Faatu Ware, ñoom Ndey Géy, fecckat yëpp a fa daan daje. Sama kër da daan mel ni tulleeg màlli ca maris. Salon naar laa def. Fu midi jotee, nit ña fàq nañu ne nañ leen dem añi ji kër Mbaaye. Ñaari mindaan laa amoon, polet ak ma jigéen. Nit ñi dañ daan jóge ba Ndar sax di ñëw sama kër te xaw ma leen. Cees ak Louga ak fu ne te xaw ma leen. Da ngay toog rek ñu ne Mbaaye kii de yow la seet si, nee na daf laa faa. Sama kër da daan fees dell. Sëriñ Mbuub moo daan indi Rox sama kër. Su ñëwaat, ñoom Faatu Waree ngay fecc ki ñoom Ndey Géy ka ñoom Ousin Kayta ki ñooñu. Waaye moom Rox ci boppam da daan toog jàpp ñàmburam. Keroog ba ma yéegee sax ci laay fam benn jour ñuy waxtaan, ci la ma fàttali loolu, ne ma Mbaye, ba may ñëw sa kër di ànd ak ñoom sëriñ. Kon Rox xamul lii frère am bi wax ne dundul banditisme, dundul lu bon. Réseaux sociaux nag moo lay pousser ngay def loo xam ne boo paree nit ñi dañ la koy jàppe. Kaliman 2 ans ci ginnaaw, xam nga sànq da nga wax lu am solo, nga ne Rox bi muy soog a commencé ci réseaux sociaux yi, da daan commencé di fecc, teg ñaari doomam yu rafet yi, macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cet te yal nañ dund te barke, mooy Luka ak Gibson. Nit ñi bëgg ko ci fecc bi mu daan fecc. Boo ko gisee bëgg ko ci ambiance beeg neex gi neex, nga tourné yam ci doomam yu rafet yi. Xam nga xale métis dañuy am bayre, macha Allah. Nga tourné gis ñaari xale yi ni ñu rafetee, da nga leen di bëgg. Mais réseaux sociaux bi ci boppam moo lay pousser Ak vues yi ak nit ñi nekk ci ginnaaw, parce que man dama koy jàppe ci sama bopp. Man ni ma daan def TikTok, réseaux sociaux, mooy dama daan toog ba ngoon jot, ma sangu. Su ma sangoo, sañse ba jekk, fëq sama yére bi ci gën a rafet, ubbi samay boye, takk sama or, teg Faat Lawbe wala Kiné Lam wala Papa Ndiaye Coppet wala Papa Ndiaye Géwél wala loo xam ne nii lu lay ambiance loola, ma dugal ko ci réseaux sociaux bi, dugal ko ci TikTok bi wala dugal ko ci Snap bi. Mais booy dem ba nit ñi di la gën di abonné, nit ñi di la gën di topp, dañ lay dugal ci rythme boo xam ne yow da ngay bàyyi la la taxoon a jóg, nga dugg ci beneen jëf joo xam ne nii sax yow du yow. Ndax man commencement bi dama daan ambiance, waaye dem naa ba dama daan toog di saagante ay ndey. 2 ans ci ginnaaw, un an ci ginnaaw, yàggul sax, ku bind sama réseaux sociaux di nga gis ñu ne Pape Mbaye ak diw saaga na ndey, Pape Mbaye def na nangam, Pape Mbaye ngi vulgarité, Pape Mbaye ngi xuloo, Pape Mbaye ngi nangam. Te loolu yëpp, xam nga loolu koy indil nit ñi nekk sa ginnaaw di la topp. Te nit ñi nekk sa ginnaaw di la topp, ñoom saagante wuñu, xuloowuñu, xeexuñu. Man dama daan toog, nit copier dara ne ma: "Mbaaye, déggal li la diw wax." Wala ma toog ñu ne ma: "Mbaaye, sëñ Bada nee na dangaa dagg sa koy yi, def nga ci lëf, baal leen ma." Te yëguma, fekkewuma, tinuma. Nga copier ko, yónnee ma ko. Te yow mi ma ko copier yónnee ma ko, bu ma xoolee sa page gisuma ci sa photo. Nga bëgg ma dal ci kaw sëñ Bada, ma génn di rayanteeg sëñ Bada. Te xuloo neexul. Su ma rayantee ba pare, ëllëgee sëriñ Bada stressé, yow mi ngeen seetaan, ëllëgee nga stressé. Man maay tëdde sama naqar di xalaat li ma Bada wax ak li ma ko war a tontu suba, stressé wu, ñàkk sama temps, ñàkk sama palax, ñàkk li ma doon def ba pare, ñàkk tamit sama happiness bi ma waroon a happy. Maa dem ba mu toog yàgg, kenn yeddu ma, maa yedd sama bopp. Man tey pour nga gis sama jëmm ma toog, xëy na vidéo bu yàgg, waaye nga gis sama jëmm ma toog di fecc ka, di wiccaxoo ka, di sañsee ka, di wone, c'est très rare. Su ma ko bàyyiwul, c'est très rare. Te defe naa ba ma gëjee génn ci réseaux sociaux bi ñu ne mbaa yaa ngi nii, di nga xam ne yàgg na. Xanaa ma dugg teg sama micro bi, tëj ko di wax. Yow sax Kaliphone yaa ma daan wax naa ma: "Mbaaye, taalal caméra bi, nangam ak nangam." Waaye yooyu yëpp damay toog ma ne xaaral ma dellu ginnaaw, parce que nit ñi baaxuñu. Te diggante nag Naaru ak Rox, man yàgg naa leen topp, yàgg naa leen seetaan, ndax réseaux sociaux bi ku ne am nga sa faux compte boo xam ne moom ngay duggee di seetaanee nit ñi. Ñoom seen cas bi dafa demoon ba dafa garaaw, dafa demoon ba dafa garaaw. Kon tey lii bu ci amee tey jii, am na ñu bari ñoo xam ne du leen bett, dañ naan war na mën a ne, parce que Rox ak Naaru defante nañ lu ne ci réseaux sociaux bi. Man Naaru xawma ko, benn yoon laa dugg ci page am, gis ko mu nekk xale bu rafet, jongama. Tey ba ma duggee ci page am, maa ngi ko doon seetaan. Man premier jour ma dugg ci page am, maa ngi ko fekk muy dëbb, xaw ma nag lu muy dëbb, mi ngay dëbb dëbb gu rëy, di wax lu rëy naan maa ngi dëbb, teg benn xale ci wetam, lu mu dëbb bu xale bi waxul mu ne ko nangam taana sa ndey waxa nangam. Ma ne ay koy wax wax ju rëy jii. Ma dugg ci page am, gis ko mu nekk jigéen bu rafet. Ma ne waa xale bu jigéen bu rafet bi moom mooy wax wax yu garaaw yi, kii kan la joteel? Ki ma toogal sama kër, sa ci këram gaa Gambien la, bëgguma tudd turam, xaritu Rox la, moom Rox la bëgg. Mu ne ma: "Mbaye, kii de Rox lay xulool." Ma ne Rokhaya Fall sama xarit, sama doom ja. Mu daal ne ma waaw. Ma daa di toog di seetaan, pare moom mu pare, Rox daa di taal. Rox tamit moom it wax ay bal yu rëy. Ma ne kii sama xarit bi ma toogal, man leen gis nga ñaar ñii seen fii ñu toll nii, seen guerre bii bu amul moor dina am beese. Kon tey suñu nee rakku Rox dañ koo jàpp ci coow lii, man duma bett, parce que ñaar ñi seen xuloo bi egg na foo xam ne nii tey ñi nekk ci réseaux sociaux bi yàgg koo topp, dalay leer ne kii ñii ñaar tey bu ñu gisante woon bët ak bët, kenn dina ci tëral sa morom rendi ko. Léegi nag comme xale bu jigéen bii ñëpp jàpp nañ ni innocent la, parce que ñëpp ñi nekk ci live bi yëpp koo wax ñu ngi naan innocent la, innocent la. Mbokkam yi wax nañ ko, xaritam yi wax nañ ko, magam yi wax nañ ko, ñi mu bokkal ñëpp ñiy seetaan sax, sénégalais nga xam ne ñoo gën a, du ñëpp nag, ñoo gën a bari ñu seytaane, bari ñu hypocrite, waaye ñëpp xam nañ ni kii innocent la. Dañuy ñaan Naaru sunu jigéen bu baax bi, kenn bonul, ku bon amul de. Naaru bonul, Rokhaya Fall bonul.
Est-ce que yéen a ngi dégg li ma wax? Naaru bonul. Rokhaya Fall mi mu joteel muy rok sama doom ji ma naan rooroo, moom it du nit ku bon. Waaye réseaux sociaux bii moo lay def nga nekk nit ku bon. Yow Kaliphone, ku la xam-xam ni bonuloo, ku la xam-xam ni kenn gënu la xol, ku la xam-xam ni nit ku baax nga. Waaye tey boo meree ci diggu réseaux sociaux, da ngay def loo xam ne dañ naan Kaliphone ku bon la, te fekk doo nit ku bon. Réseaux sociaux moo mën a bonloo nit. Yow sa jëmmi bopp yaay jékki-jékki nga toogaat def ni ma def baakab, doo xuloo kenn, doo xeex ak kenn, doo defante kenn, toppatoo sa soxla, parce que réseaux sociaux tamit bari na njëriñ. Loo fi jaay mu jënd mu jar. Nit ñu baax ñaa ngi toog di seetaan, nit ñu baax ñaa ngi toog di déglu, te loo fi wane loo xam ne lu nit ñu baax ñu soxla la, dañ koy jënd. Kon soo ko mënul jëriñoo pour def ci loo xam ne lu lay jëriñ la, wala nga def ci loo xam ne luy dimbali nit la, comme ni nga def démb. Maa ngi ci aéroport bi di ñëw, waaye maa ngi la dégg, xale bu jigéen bi fi dugg nga ketal ko ba mu am 1 million nangam. Ma nekk aéroport Istanbul, muy geste bu rafet Kaliphone. Loolu bu la ko Yàlla fay rek, jaratul ngay julli, jaratul ngay woor. Kon li ma doon wax mooy naaru du nit ku bon, Rokhaya Fall du nit ku bon, waaye ku ci nekk ñi lay seetaan, les voyeuses kali réseaux sociaux bi fu coow egg seetaankat yi la. Barke alxuraanu karim, seetaankat yii, les voyeuses, les téléspectateurs, yéen seetaankat yi jënd seeni connexion, yéen ñi jënd seeni wifi def ko seeni kër, yéen ñi connecté wu ci kër jàmbur yeeg hôtel yeeg buntu cyber yi, yéen ñiy fekk wifi yi nga xam ne dañ koy xëccee ci koñ yeeg koñ yi, yéen ñiy dugg, ku taal ngeen dem seetaan, ku taal ngeen dem seetaan, ku taal ngeen dem seetaan. Ku leen dégluwul, barke alxuraanu karim, dina mës a jóge ci étage daanu. Parce que yow ki ngay joteel, doo jote ak moom pour duma ko, pour moom mu xam ne duma nga ko. Yow ki ngay joteel doo ko tal. Xam nga kan ngay tal? Ñi may seetaan. Lan laa leen war a wan? Ndax dama leen war a wan que ni kii gañe na ma, wala dama leen war a wan que ni kii maa ko gañe, wala ndax dama leen war a wan que ni man bandi laa pour nit ñi ragal ma, wala ndax dama leen war a wan que ni man damaa vulgaire? Et les seetaaneuses, la ilaha illallah, téléspectateurs yi, yéen téléspectateurs yi, ku leen moytul nga xam nga keroog ba aadamoo simmeekoo ne kaay leen xool samay kooy, Malick ma ko jiin taxul woon, keneen ak keneen taxul woon. Yéen seetaankat yi nekkoon ca live ba, yéen a ko futti, ndax yéen a taxaw ne ko yow la, mu naan du man, ngeen naan ko yow la, mu naan du man, ngeen naan ko yow la, mu naan du man, ngeen naan ko yow la, ba mu ne futteet, fàtte na sax Malick. Kon yéen seetaankat yi, problème bu nit am ci réseaux sociaux yi, yéenay abonné nit ñi, yéenay tapoteel nit ñi, yéenay yokk vie wu nit ñi. Ku amul sa xel nag, doo demee xel, doo réfléchir ba topp abonnement yi, ba topp vue yu mag yi, ay 7000 ak 8000 ak 9000, ba foog ne ñii di lay seetaan ay nit lañu, dañ laa bëgg, dañ laa yéene jàmb. Dinañ la indil guuta boo xam ne tey jii, wala ñu indil la problème boo xam ne, wala ñu indil la sax dépression. Parce que tamit kaa ma wax la, réseaux sociaux bi mën nga fi toog di won nit ñi que ne da ngaa xappi pay. Dama ko daan jën njëkkee ci man temps yi ma daan toog, ku ma tëggal Bercy ma tëggal la Bercy, ku ma wax xeme ma wax la xeme, ku ma cottu ma cottu la, di jaay vulgaire, di jaay capable, di defanteeg ñëpp, di rayanteeg ñëpp. Su ma defante waan ba pare, Kaliphone du ma mën a nelaw. Ma ni man musuma dund dund gu mel nii, lii ban problème la? Lan moo tax man saa bu ma tëddee, tourner gauche, tourner droite, jug saw, yéey benn madeleine, naan jus de pomme, war a naan jus de pomme, naan jus d'orange, te jus d'orange su ko naan doo nelaw, toog taal télé bi, pare fay télé bi, dugg WhatsApp, pare duggaat WhatsApp. Lan moo tax mënumaa nelaw? Ndakate réseaux sociaux bii ma topp di defante. Xanaa xamoo liñ naan xuloo ak mer dafay soppaliku jaan matt borom. Il faut être très intelligent pour être dans les réseaux sociaux. Ñu bari dañoo nekk ci réseaux sociaux bi te xamuñu naka lañ koy utiliser. Loolu mooy problème bi. Waaye naaru, ñu ngi lay ñaan, dugg nga fi sànq wax, déglu naa la, te mënumaa jël benn toor di la ko teg, mënuma jëlit benn toor di ko teg Rox, parce que bu ma la tegee toor, yow boo xëyee boo ma saf tafee saaga ma, maa la tooñ. Rox it bu ma yëkkatee toor teg ko ko, su xëyee saaga ma taf ma, maa ko tooñ. Te nee naa man Mbaye bugguma jote ñu ne Pape Mbaye moo tooñ. Kon dama leen di ñaan yéen ñaar, Yal na Yàlla def jàmm seen diggante. Te Naaru, dañ lay ñaan ngir Yàlla wura suuli. Suñu rakk ji nga xam ne ñëpp wax nañ ni nit ku baax la, ñëpp wax nañ ni dafa yaru, ñëpp seedeel nañ ko lu baax, ñëpp seedeel nañ ko innocent. Dañu lay ñaan ngir Yàlla wura suuri, di ko ñaan sa jëkkër, parce que déglu naa sa jëkkër la mu wax, nga bàyyi mu sedd. Dañ laa ñaan rek, man day damay ñaan en tant que bàjjanu gox, man loolu lañ ma fare, amul benn problème. Sénégalais yi war maa xool ne ma nijaayu gox, ñu ne ma bàjjanu gox, maa nangu. Waaye dañ lay ñaan fal te ndee la jéey buubu ngiraan maar dàkkal biram gu ñu damel maa joor. Naar dafa yàgg baax, te naar nga, doomi naar nga, te nit ku baax nga. Seytaane ñëw rek dugg sa digganteeg Rox, ndax wax nga fi sànq commencement bi, yaak Rox da ngeen nekkoon ay xarit, di waxtaan suba ngoon, guddeeg bëccëg, di yónnente photo, bokk ay groupe. Seytaane ñëw jaxase leen, ndax seytaane fekk ndey ak baay mu jaxase leen, doom ak ndey mu jaxase leen, jëkkër ak jabar mu jaxase leen, kon xarit ak xarit sax mën na leen jaxase. Waaye dañ lay ñaan ngir Yàlla war a suuri rek, nga oyofal, nga bàyyi mu sedd. Kii Gagne Siri Fall mii mu delluwaat ci këram, delluwaat ci liggéeyam. Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Loolu boo ko defee, Yàlla dina la gën a fay. Parce que tey attaque bii nga ne dañ la ko attaque, leneen mënoon na ci am. Am na ñoo xam ne attaque nañ leen ñu dee, am na ñoo xam ne attaqué neen leen ñu tàkk ca kër ga ba jeex. Yow comme que tàkkuloo, macha Allah, te deewuloo ci, te tamit sa kër ëmb nga sa doom ji ba wasin ko ci jàmm ak salaam. Santal ko suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Waaye dama bëgg rek nga bàyyi mu sedd ngir Yàlla war a suri, nga bàyyi mu sedd. Dañ la ko ñaan, man day lii laa def. Tey wax sénégalais yi nañu moytu réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux baaxul, réseaux sociaux bi baaxul. Man li ma jàng ci réseaux sociaux yi, man chaque jour du may rate kaa de, damay jàng parce que damay seetaan di gis. Tey réseaux sociaux yi da nga fiy jàng, ndax da ngay gis ay cas, da nga ciy jàng ay leçon. Da ngay gis ay nit ñu tooñ nit, xëy tooñ ba këppwaat ci seen kaw. Da ngay gis ay nit ñu génne taati nit, xëy ñu génne seeni taat. Da ngay gis ay nit ñu weer nit, xëy ñu weer leen. Nga xam ne réseaux sociaux bi tamit mooy dajjaal, waaye ilaa dafa am loo xam ne nii day ñëwaat di këppwaat ci kaw nit ñi. Man looloo tax ma gën a ragal réseaux sociaux, ndax man bugguma cee am gàcce, bugguma cee am coow, bugguma ci ñu génne samay taat. Ay wuy sama ndey, taati mbaaye génn na, wuy yaay, wuy ay, la ilaha illallah, ay ni ma ñemee gàcc, ni ma ragalee gàcce. Ay mbaaye la ñuy kaate, mbaaye la ñuy nangam. Yal nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla taxawu na, Yàlla sàmm ñu. Waaye Sàll ngaari, maa ngi lay sant nag yow sama xarit bi.
Waaw, balaa nga may sant, xaaral tuuti.
Ah.
Dama dégg léegi ngay ñaan Naaru. Dossier bi fu mu ne nii dépassé na Naaru. Waaw. Fu mu ne nii dossier bi dafa nekk léegi ci les mains de monsieur le procureur ak monsieur le juge. Naaru fu mu ci mënoon dara mooy ba ñu nekk DIC. Porte plainte. Ñu dem DIC, kii bu wuy ji woon bañ ko woowee mu toog foofu ay nit ñaan. Naaru ne retiré naa sama plainte. Même bu demee ba egg DIC sax mu ne retiré naa sama plainte, am na nu ko procureur di yëgee, procureur mën na poursuivre affaire. Mais nii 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 moom bu DIC clôturer enquête am ba daal di jël dossier bi jox ko procureur, procureur daal di jël xale bu jigéen bi jox ko mandat de dépôt. Naaru bu fa demoon lundi ne damay retirer plainte, kenn dootu ko faaleti. Naaru lenn la mënati ëllëgi ci biir buñ koy àtte mu ne laajtewul ndàmpaay. Waaw, bu ko defee xale bu jigéen bi moom buñ ko tëjijee day joxe ndàmpaay, mu ne moom soxlawul ndàmpaay. Mais fu mu ne nii kii moom bu procureur toppee li muy topp, procureur day àtte àttem. Mën na àtte nag bàyyi ko, mën na àtte yi tëj ko. Waaw, loolu moom pour dolli la si. Beneen bi ma teg benn vidéo buñ ma yónnee léegi. Andala Buri dafa amul jom. Parce que teegal naa ko génne ay xuuram ak cucoom depuis une semaine liveul. Léegi coow li profité na, daw na dugg si ay live jigéen Nee na mën naa génn si coow moom, lu muy wut ci coow li, lu mu ci wut, lu muy wut ci live Rox. Déglu leen, dama ree ba sonn sax lii. Dama
Ñuy jotee.
Déglu.
Ay jigéen bu ñuy jotee, borom sull bu ne daf ci war a téye kooyam. Kaliphone Sall xam na ma bu baax, su amee ku muy waxal man maay góor na wax.
Déggal fii, nee na ay jigéen bu ñuy jote, borom sullu dafa war a téye koyam. Moom kañ la am bajo? Pourtant mu ngi noonu dugg si live Rox di si wax di. Lu tax moom mu ni si noppi? Coow jigéen la kay, lu mu yëgee si live Rox. Kon xam nga ni pour te dire Ahmed Cissé xel mi dem na. Mu naan ay Kaliphone xam na ma ku ñuy jiin góor jigéen. Mais yow Ahmed Cissé bu toogee live am naan man ak Massaly, loolu say tuuma la. Mais andi woo preuve, andi woo firnde, man munoo yàq sama der.
Tonton Kali, Finlande bi la bëgg a indiwaat, dimbali ñu rek ngir jëmbi Seydina Mohamed. Bu ko tontu, Finlande bi dafa metti. Nañ wax suñu wax, am na benn cas bu ñu war a traité nii. Bul ko topp, bul ko tontu ngir jëmbi Seydina Mohamed.
Xaar ma teg audio, may leen ma kon xaar.
Waaw.
Ay jigéen bu ñuy jotee, borom sull bu ne daf ci war a téye kooyam. Kaliphone Sall xam na ma bu baax, su amee ku muy waxal man maay góor na wax ak man te génn ci coowi jigéen. Duñ la jiiñ góor jigéen, ay jigéen jotee nga ciy dugal sa sull bi, loolu du dëgg du yoon. Muy benn ñaareel ba.
Merci beaucoup. Te di mélanger nag.
Dama bëgg ñu déglu bu baax.
Mélanger jaxase.
Waat baalal ma tuuti rek. Li ma bëgg ñu xam mooy ay jigéen mënuñoo jotee, ki mën ku ne xam neen ko. Ñu jàpp di noqe ba ngeen sonn, ngeen dem dajale ay audio teg. Xam ngeen si lii seen.
Waaw, ñu jàpp noqe ba nga sonn, ngeen jël ay audio. Kon fu mu ne ni moom mu ngi jël part, parce que mu ngi naan ñu jàpp leen noq leen ba ngeen sonn.
Moom yéeg na foofu sax, moom ci live boobu la nekkoon.
Moom laa lay wax ni xaaral tuuti rek, damay décortiquer pour nit ñi déglu, ma leen ma tuuti rek yéen. Ahmed Cissé dafa njëkk ne ay jigéen bu ñuy jotee sullu waru si dem. Kon moom xanaa bajo la yor, parce que dem na ba naan ay jigéen ñu noqu leen. Kon moom mu ngi jël part, mu ngi naan Rox moo dóor ñoom l'autre. Déglu leen.
Scénario la. Man moom képp kuy tëgg scénario ci TikTok bii, su ma dut sa ndey maay sa baay. Xam ngeen lii nu mu demee ci suma analyse. Rox ak
Léegi looy analyser? Comme sullu nga yor, problème mu jigéen la, lu tax nga si analyser?
Moom weer bee passé gisoon na indisposé, maa ko demoon jëndali coton Bella pharmacie ko tontu.
Non, moo tax ma ne Day wax bay daanal boppam. Yow nga ne ku yor sullu warul wax si problème jigéen, te yaa ngi analyser. Waaye yow yaa ngi analyser, nga bañ man ma analyser. Kon pour te dire kii wérul. Ay xuuram moo def Instagram.
Yow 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 yow
moo yor bopp bi. Déglu leen, déglu leen.
Naaru ñu ngi xaccoo di xuloo. Rox ak keneen a ngi xaccoo, keneen mënul ci Rox dara. Parce que fuñ ne salaamaaleykum mu jëm suuf.
Dégg.
Fii rëy nga ma fi nekk, mais ku ne xam nga ku la mën.
Dégg.
Ñu jël ay audio yu Rox doon wax, créer si scénario.
Dégg.
Audio yi moo njëkk scénario yi.
Barki Yàlla yaa ñuy tooñ kii, bu ko fi sax teg.
Léegi gis nga bi dajale.
Na dem yoonam.
Waaw, Non, c'était juste rek.
Waaw, xam nga la laa bëgg ñu wax. Xam nga la laa bëgg ñu wax.
Cissé nu
Caat caat même ma caat même ma daaneel rek ma tëj.
Waa Mbaye daane la.
Xaaral, xaaral tuuti, xaaral. Gàtte, parce que bu ñëwee dugg ci live ne coowal jigéen sullu daf si war a noppi. Waa léegi moom mu ne Rox ku mu mësal dajal dóor na la. Ah, yéen Rox dóor na leen, ngeen di wuti wàllu di créer ay audio. Kon moom mu ngi jox xalaatam, mu ngi far ci Rox. Léegi moom mu bañ Kaliphone ñëw fii décortiquer. Ah mais c'est wéro, maa ngi yow du combat. Yow boo toogee naan ay Kaliphone xam na ma, Kaliphone xam na ma, génne woo góor benn preuve si Kaliphone.
Daa bëgg
Kaliphone génnee say tuun. Semaine passée nga vidéo sa kooy bi ñu posé kaws, nga ne naa ko publier, ma ne la day yomb, nga jox ko Adamo, Adama ne day yomb, nga jox ko Soko, Soko ne day yomb, nga daal di rus, daal di réer. Tey nga bëgg profité waat pour bokkaat sa kooy yooyu nga monté la ñu bëgg nga def taatu neen wan nit ñi kooy bu baax nga yor. Man fii ak yoroo kooy dootuma wax ak yow. Man borom kooy laay waxal.
Waaw.
Li nga yor nii c'est désormais dootuma wax ak yow, mënuma yor bu baax Wax dëgg fa Yàlla.
Dafa bëgg buruxlu. Daa bëgg buruxlu, bu ko kenn may bës bi.
Yow sa digganteeg Ahmed Cissé Tom ak Jerry la.
Non, kii pare naa si moom.
Yéen Tom ak Jerry ngeen.
Non, kii sëñ Pape.
Ku ci nekk déglu ma waa, non, xam naa li nga wax. déglu naa la, déglu naa la.
Non, déglu ma la Li ma ko bloqué WhatsApp ne ko dootul yëg sama live. Pare naa si moom signifie pas du ma toog fii di ko téegal de, mais pour mu yëgat sama live ba yomal xiyaam dootu ko am, pour ma ne ko allo ba yomal xiyaam dootu ko am, loolu day dagg xol.
Léegi man man li may wax mooy Man li may daanelee mooy nañu ñaan te jéem a seral yëf yi, parce que xam nga lu tax dafa am ku ci nekk ci kaso bi, muy xale bu jigéen bii.
Léegi nag mu ton.
Sànq sama yaay, sama sœur Soña wax na ko, kaso baaxul sax ci góor asamala jigéen, rawatina jàmbaaru liggéeykat bu mel ni xale bu jigéen bii. Liñ ko fi seedeel, yow sax kali seede nga ko, comprendre nga? Xale bu xoo xam ne jàpp ñàmburam, toog fa mu toog di liggéey, di jaay ay aaram, di jaay ay yëfam. Tey buñ ko jàppee ci kaso bii dafay metti. Gën nga xuloo réseaux sociaux bii, say mbokk ci bopp mën nañ ci am loo xam ne yow sax, parce que man dama ko jàng. Man lii may wax yépp sama bopp laa koy natt. Man temps bi may xuloo Sëriñ Bada, sama rakk bu jigéen, su ma xulooweeg sëñ Bada nekk fii ci Dubaay ba pare, su ma paree sëñ Bada bu defee vidéo saaga ma, sama rakk bu jigéen day def vidéo di ko ko yónnee, di ko saaga ndey wala di ko audio di ko saaga, te man duma ko yëg. Ba benn jour sëriñ Bada ne sama rakk bi nga xam ne, sa rakk bi nga xam ne mi ngi may saaga sax, dinaa nangam tàndayam. Su ma benn yaay bu du Ndey Ngoone Njaay ca Washington moo ma woo, mu ne ma: "Mbaaye." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Del sóoraale sa rakk yeeg say nangam ak nangam." Wax ma wax joo xam ne dafa daw suma yaram bi. Ma pare dem Gàmbi, suma benn yaay yaa Seydi Seen, nga xam ne bi ma ñëwee Amérique këram laa nekkoon ca North Carolina, mu nekk suma yaay di suma xarit, ànd ak sama yaay ànd bu rafet, nekk suma yaay, jàppale ma ci dugg Amérique gii. Ña dem ba Gàmbi, mu ne ma: "Mbaaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Del sóoraale, bul ne sax yaa ngi nekk bitim réew lu la neex ngay def, bul ne yaa ngi nekk bitim réew ku la neex ngay jafanteel, ñu lay saaga di saaga sa yaay, mën na laa bañ a saf, waaye bu sóoraaleel ka ni yaay ji da nga am ñoo ko bokkal, yaay ji da nga am ñoo xam ne danga ko séddoog ñoom, te bu dee safu la ñoom mën na leen saf." Sama xel dem ci li Bada waxoon ne sama rakk day rëcc di ko woo di ko saaga ndey te man duma ko yëg, te pourtant sama rakk jooju du ma wax dara. Su paree daf ma naan: "Mbaaye, ñii de bu leen faale, ñii ñoom dañoo iñaan, te yow yam jàmm rek la la Yàllay defal, yow da nga baax, da nga nangam." Fekk ni affaire bi mi ngi koy metti ba day woo nit ñi di leen saaga te duma ko yëg. Tey kooku mënoon na am ak Bada problème, Bada indil ko problème wala mu indil ko coow, ñu jàpp ko police wala ñu gaañ ko wala nangam ak nangam. Moo tax gis nga réseaux sociaux boo ciy xuloo nga sori, nga nekk bitim réew, da ngay sóoraale ñi nga bàyyi ginnaaw, parce que bul bi mën na ëlbatu rek rek gaañ leen. Kon kii nekk ci biir kaso bi nañ ko ci ñaanal te fay coow li, wax ji dem ci suuf, ñu ñaanal xale bu jigéen bii ndeysaan. Ku ko xool xam ne ku innocent la, ku dal la, ku yaru la. Yal na ko Yàlla génn ci kaso bi mu ne, Yàlla teel ko fa génn, mu delluwaat ci liggéeyam, delluwaat ci yëfam, delluwaat ci ay activité am, te Yàlla may nit ñi xol ak xel bu ñu moytoo réseaux sociaux yi. Gis nga dajaal bi ñu doon wax naan mooy borom benn bët bi, bu ñëwee nit ñi dañ koy topp. Keroog ba ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan benn bët la am, te bu amee benn bët bu ñëwee kenn du mucc ci moom, ñëpp a koy topp. Yàlla buy joxe misaal du joxe ay misaal. Keroog ba yonent bi naan dina am mbaam muy ñëw am ñaari nopp di yenu nit ñi di leen yóbbu, saxaaba ya fa toogoon dañoo foogoon ni mbaamay ñëw di naaw, fekk du mbaam moomu. Soo nee jàkk avion, bopp mbaam la yor, nopp yu nopp mbaam la. Te Yàlla bu nee dajjaal dina ñëw yor benn bët, te benn bët boobu muy indaale, kenn du mucc ci dajjaal. Kër goo dugg di nga ànd, di nga gis ko ànd ak dajjaal, muy sëriñ yeeg wàlliwu yeeg ñi baax ñëpp dinañ ànd ak dajjaal. Dajjaal moomu mooy téléphone bii ma jàkkaar lool, mooy réseaux sociaux bii ñu jàkkaar lool. Benn bët la, mi ngi nii, amul ñaari bët, amul ñetti bët, benn bët baa ngi nii, mooy dajjaal. Kër goo dugg da nga koy def ci sa biir poos. Sooy génn sax ba dugg sa oto war a liggéey, soo dawalee 20 minutes boo fàttee sa téléphone da ngay ñibbisi waat jël si ko. Dajjaal a ngi de, dajjaal a ngi ñu jàkkaar lool. Seytaane bi gën a mag, iblis, mi ngi nii ñu jàkkaar lool. Diri nit ñi jëmale leen safara la bëgg, toroxal nit ñi fii ci àdduna la bëgg, diri leen jëmale leen safara. Ku xamul nag noo koy utiliser dina la yàq yaxeet, ndax dajjaal gii ci la ñuy jëwee, ci la ñuy saagaa, ci la ñuy waxante lu bon. Bàkkaar boo mën a gis ci àddina, li ngay def ci sa téléphone yi ko ëpp. Bàkkaar bi gën a rëy yaa ngi koy def ci sa téléphone nga koy defee. Bu guddi gi jotee, bu dee góor nga, bu sa xel demee ci ndaataa tëllëx, téléphone bi ngay dugg, dugg ci site porno internet yi, seetaan mballu ba daanu. Su dee jigéen nga, soo xalaatee sa jëkkër wala sa far, site internet yi ngay dugg, ci tel dajjaal gi ngay dugg, mu ne la kaay ma yóbbu la foo xam ne di nga jël déodorant yeeg doof yeeg carotte yeeg ñambi suukar yeeg nawe yeeg yëpp dugal ko ci. Kon dajjaal weesuwul téléphone bii. Ku moytuwul téléphone bii, moytuwoo réseaux sociaux bii, moytuwoo buzz bii, moytuwoo nit ñi, moytuwoo seetaan bii, moytuwoo mbooloo mii, dinañ la indil problème boo xam ne doo xam foo koy waxee. Man day sàngu ne biram jigéen damaa reculer, te ku ma xam-xam ne reculer naa. Li fi nit ñi def ñëpp, kenn dàquma ko. Su ma dugalee sama benn photo tey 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 rek, waxuma dara, ma ko dugalee balaa suba day dem 1 million de vues. Su ma toppoon views yi chaque jour, damay jug di sañse. Sama kër nga nee, aw ma armoire yére, néegu yére laa am. Aw ma ñaari peeru dàll, néegu dàll laa am, macha Allah. Aw ma benn caq, keesu or laa teg. Bu ma neexoon subaa ngoon lu ma sol tey, bu subaa duma ko solaat, taxaw ci réseaux sociaux bi di fecc, nit ñi di ma xool. Waaye benn cat dina la topp, làmmiñ dina la topp, ku la bëgg sax dina la ñee, ku la bañ da lay gën a bañ. Ay noonu la lay jural ak yéene la lu bon. Ba pare, li gën a bon ci réseaux sociaux, boo ci amee buzz ba ñëpp naan yow la, yow la, chaque jour nit ñi dañuy xaar sa gàcce. Fu ñu toog di la tudd, di wax lu la concerné, ñëppay toog di xaar ndax lu naqari la, parce que nit ñi bëgguñu kenn. Nit ñi bëgguñu kenn, rawatina Sénégalais yi bëgguñu kenn. Ku leen di dindil stress la ñuy bëgg, ak kuy wax waxi jàmbur, ak kuy nettali nettali jàmbur, ak kuy toog di nettali ay vues. Loolu la Sénégalais yi bëgg topp. Moo tax ñu jënd connexion. Tey jii boo fi taaloon léegi Kaliphone di jàngale alxuraan, kenn du la seetaan. Taal fi léegi naan damay jaay ay tiset, kenn du la seetaan. Taal fi léegi woo fi oustaz, 6000 yëpp ay wàcc ba 400. Waaye comme que yaa ngi toog taf xale bu jigéen.